Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, noo ngi sant Yàlla di julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla mu boole ñu defal tawfiq ñun ñépp te boole nu saxal ñu ci siraatal mustaqim. Bu dee lu jëm ci azakay muddum koor nag, azakay muddum koor mi ngi bokk ci jaamu Yàlla yi nga xam ni sun Borom tabaraka wa taala daf ko xéewale xeetug yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ndax ci diirub koor gi, yow aji woor ji, yow mi woor, xëy na ñàkkut ay njuumte wala ay lajj yoo def ci koor gi, moo xam ci wax mbaa ci jëf. Njuumte yooyu ak lajj-lajj yooyu nag, azakay muddum koor dala ci laabal, setal la ci ba mu set wecc. Kon loolu xéewal la. Waaye it ba tey doon xéewal ci ñi nga xam ne ay masaakiin lañ ak ay fuqaraa, ñoom it xéewal lay doon ci ñoom. Ndax ña war a génne azakay muddum koor, buñ ko jëlee jox ko ñooñu, day nekk xéewal ci ñoom ba bisub korite ga dañu yem ak ñépp, duñu am benn jafe-jafe. Looloo taxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan wax ni: agnuuhum an suaali fi hada al yawm, maanaam miskin yeeg fuqaraa yi, na ngeen leen jox lu ñu mën a woom loo ca bésub korite ga, ba nga xam ni duñu laaj kenn, duñ dem fenn di uti wala ñuy yalwaane. Kon loolu xéewal la ci ñoom. Kon azakay muddum koor xéewal la ci xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam junu Yàlla defal. Léegi nag dafa am ay charti boppam, dafa am ay charti boppam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam tënk ko tënkin gu gàtt gu leer naññ. Xadiisa ngoog boo xam ni Buxaari yu ak Muslim yépp solo nañ ko, nu jëlee ko ci Abdullahi Ibnu Omar, yal na Yàlla gërëm ko moom ak baayam. Abdullahi Ibnu Omar mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day farataal na azakay muddum koor ci nun ñépp. Azakay muddum koor googi mu farataal ci ñun nag, mi ngi nekk ndab, mu ngi toll ci ndab wu ñuy wax saa. Ab nattukaay la bu yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan nattee. Nattukaay boobu nag ñu ngi ci war a natt la nga xam ni ci gàttal moom lañu dundee ci sunu dëkk, fii nu dëkk, liñ fiy dundee. Bu doon ni dugub lañuy dundee, ñu natt saa. Bu dee ceeb lañuy dundee, ñu natt ci saa. Bu dee dugub wala sëb, mooy ñebbe wala tàndarma yu mel noonu lan cee dundee ci dëkk ba, loolu lañuy natt lu tolloog saa. Loolu nag boroom xam-xam yi nattal nañ ko ba mu leer. Am nañu wax ni 2 kilo la ak liibar, am nañu wax ni 3 kilo la. Kon la gën a bari mooy 3 kilo, ba gën a néew mooy 2 kilo ak liibar. Boo ci génnee rekk baax na, ca la ñuy dundee ca dëkk ba. Farata gi mu doon nag dafa doon fardu ayn, li ñuy wax fardu ayn, maanaam farata la ci bépp jullit. Waaye azakay muddum koor bokkut ak azaka jële, bokkut ak julli, bokkut ak woor. Tey buñ ni woon julli farata la di fardu ayn, dañ naan kat julli day farata la ci bépp jullit, waaye nag bu majeur. Koor farata la ci bépp jullit, waaye bu majeur. Naka noonu ci ponk lislaam yi. Waaye bu dee azakay muddum koor nag, farata la ci bépp jullit, donte xale bu ndaw bii di doogu juddu sax, dañ ko ko war a génneel moom, dañ ko ko war a génneel. Léegi nag kan moo ko war a génnee? Ki nga xam ni ab gor la gu set wecc, war na ci moom mu génne azakay muddum koor. Ki nga xam ni it ab jaam lañ koy tuddee, esclave, dafa war a génne azakay muddum koor. Góor gi da ko war a génne, jigéen ji da ko war a génne, ndaw li da ko war a génne, Mag mi da ko war a génnee su fekkee ñii ma la tuddal ñépp ay jullit lañ, farata la ci ñoom ñu génnee ko. Waaye nag dañ ko war a génnee balaa ñoo dem julli ji, balaa ñoo dem julli ji, julli kori ga, balaa ñoo dem julli kori ga. Noonu la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam farataale. Kon su fekkee nit ki Yàlla dogal na mu am lu mu mën a dundee ci bisu korite gi ba ci guddi gi yépp, mu am lu mën a dundee moom ak njabootam, kon na xam ni azakay muddum koor war na ko. Léegi nag boroom kër gi nga xam ni moom la njëlu kër gi war, maanaam moo yor kër gi, yor dundu kër gi, moom day war na koo génneel boppam, waaye it war na koo génneel ak njabootam gi nga xam ni moo leen di dundal ci kër gi. Maanaam war na ko génneel boppam, génneel ko ay soxnaam, génneel ko ay doomi boppam. Képp koo xam ne mi ngi ci kër gi te ak dundam war ko rek, war na ko koo génneel. Doonte xale bu ndaw bi nga xam ne mi ngi nàmp sax mi ngi ci kër gi, kooku dañ ko war a génneel azakay muddum koor, waaye kenn du wax ne xale la masoor a gut. Ñoo ñépp lañuy génneel. Même ki nekk ci kër gi doon am mag mu mage lool ba nga xam ne sax koor da ko wàccoon, nga xam ne wóorut, moom sax dañ ko war a génneel azakay muddum koor. Kon daal ku nekk ci di dund ci njël gi rek, azakay muddum koor gi war na ko. Léegi nag mënees na koo génnee bu koor gi desee benn fan wala ñaari fan, maanaam bu ñu wooroon 28 fan wala 27 fan, mënees na ko cee génnee, lu mën a nekk la. Waaye nag li gën mooy nga bàyyi bañ ni weer wi feeñ na, nga xam ne kon bu nu xëyee dañuy julli ji kori, su boobaa war na ci diggante boobu la gënee, nga xam ni diggante boobu lañ koy joxe ba keroog ñuy julli ji korite. Waaye balaa ñoo julli fexeel ba joxe lépp. Kon loolu mooy azakay muddum koor. Moom azakay muddum koor, su fekkee tey waa jii dey daa yor ak njabootam, doon ku ñàkk, doon ku ñàkk ba nga xam ne amul dara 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 lu mu daanaka amut lu mu dundee sax ci bis booba, amul dara, kooku moom azakay muddum koor da koy wàcc. Ndax Yàlla suñ borom tabaraka wa taala nee na: laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Yàlla tegul kenn lum attunul. Kon soo amut, amoo loo dundalee sa bopp, amoo loo dundalee sa njaboot, daanaka dangay xaar sax ñu indil la, kooku moom azaka ji da koy wàcc. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam it ni ab sarax day du war mukk lu dul koo xam ne ku am la, mooy azakay muddum koor. Xadis bu Buxaari ak Muslim solo nañ ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it waxaat ci beneen xadis ni: ida amartukum bi amrin fatu minhu mastataatum. Nee na su ma leen digalee am mbir, na ngeen ca def, na ngeen ko def la ngeen ca man, def leen ko. Kon azakay muddum koor bu ko yonent bi farataalee ci noonu te yow amoo loo sax dundee, kon kooku moom mënoo, da ngay bàyyi. Waaye nag soo amee lum tuut tuut, nga xam ne am nga loo mën a dundee ci bésu kore gi ak guddi gi yaag sak njaboot yépp, am na lu des, loola génne ci azakay muddum koor, génneel ko sa bopp ak sak njaboot. Loolu mooy azakay muddum koor. Kon bu doon ci suñ réew mii nga xam ni mooy Sénégal, nga xam ni daanaka li gën a bari li ñu dundee mooy ceeb, kon su boobaa dees koy génne ci ceeb, nga natt ca 2 kilo ak liibar. Donte am na boroom xam-xam yu bari yu ko natt ci 3 kilo, waaye ñaar yépp boo ci def baax na, da di nag 3 kilo baa gën a matale sëkk. Su ko defee kon nu génne ko ci ceeb, su fekkee ceeb moo gën a bari lu ñu dundee. Bu dee ñuy dundee li gën a bari nga xam ne ñoom dugub dong la ñu dundee, su boobaa ñu natt dugub 2 kilo ak liibar mbaa 3 kilo génne ko ca. Noonu la ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam jàngalee ci ay xadis yu baree baree bari, waaye nu doylu ci xadis boobu rekk. Am na sax beneen saxaaba bu ñuy wax Abi Saïd al Xudri, yàlla na ko Yàlla gërëm. Xadis bii ma lay wax Buxaari ak Muslim yépp solo nañ ko. Moom daf ni ñun dey ci jamono yonente ba alayhi salaatu wasalaam daan nañ génnee azakay muddum koor, daan nañ ko génnee saa Ci tàndarma wala ci dugub wala ci la ñuy dundee ca dëkk ba wala ñebbe ak yu mel noonu. Kon noonu lañ koy génnee, noonu la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam leeralee nañ ñi. Léegi nag képp ko sàggan ba génne ko bu nu jullee ba noppi, kooku day génnewul asaka muddum koor. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xaddis boo xam ne nu ngi ko jëlee ci Abdullah Ibnu Abbas, Yàlla na Yàlla gërëm ko mook baayam. Xaddis bi Abu Daawuda soloo ko, yonent bi mu ni: man addaaha qabla salaati fa hiya zakatun maqbula. Nee na képp ku génne azakay muddum koor lu jiitu ñuy julli ji kore, kooku de am na azaka ju nu nangu. Waaye nag wa man addaaha ba'da salaa fa hiya sadaqatun min as-sadaqaat. Nee na képp ku ko génnee nag bu nu julli jee ba noppi, kooku day joxe na ab sarax rek, joxe na ab sarax rek, joxe na ab sarax rek. Kon dañu koy génnee balaa nit ñi di dem di julli ji. Su ko defee ki nga koy jox man koo teel a jot, xam ni mi programme ay mbiri boppam ak mbiri njabootam, ba du amuk jaaxle, du mën a laaj kenn. Jëfandikoo ko ni ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxee ni: agnuhum an suaali fi hada al yawm. Kon loolu lañ doon wax ci azakay muddum koor. Di ñaan Yàlla sun borom tabaraka wa taala, koor gi nga xam ne mi ngi toll ci jeex guren gi, Yàlla nañ ko fekkewaat at yu baree baree bari, di ko woor ci man-man, ci kattan, ci gëm Yàlla gu yokk, ci ragal Yàlla gu yokk, ci sax ci tawxiid. Lépp luñ ci def ci lu baax, doon ci sàkku tuyaaba, Yàlla na nu ko sun borom bi nangul tabaraka wa taala. Lépp loo xam ni def nañ ko fi ci njuumte, ci kàddu mbaa ci jëf, Yàlla nañu ko Yàlla jéggal. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.